Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Macha Allah, gis ngeen saabu bi bii moom, képp ku nga xam ne da nga koy sangoo, gis ngeen ko, ku koy sangoo, lépp luy metti sa yaram, sa yaram buy metti, wala ñu liggéey la, wala nga am yëg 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 yow yooyu yëg sa yaram pour bëgg a jóg mu tëla, kii saabu bi daf koy mën.
Fangom maa leen doon defal reportage géej gi. Gis ngeen géej gi tey dafa fees, waaw, dafa fees del, gis ngeen ko, waaw, presque mu ngi laal Bata, gis ngeen ko, waaw, dafa fees del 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 del. Waaw, boo xoolee côté bële, boo leen xoolee côté bële, xeer yi moom moo tax, xeer yi moom moo tax. Xam naa ne géej gi déplacé wul, moom fa mu yem la yem. Mais fii tamit xam naa ne bu amul xeer rek ba ci côté Bata bi rek, boo moytul day gën di daaneel Bata, parce que boo xoolee Bata fi mu ne nii, gis nga lu bari daanu na si. Moom moo nekkoon ancien Bata, lu bari daanu na. Waaw, gis nga laal na ma ni, day wane feesaayu géej gi rek. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, dafa fees del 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 del. Fi ñu daan taxaw te ndox du ñu laal leen, da nga fay taxaw, ndox mi di la laal. Moo lay wan ne géej gi fees na. Waaw, ñu ci autorité yi rek ñu jàppale gars yi fii, bu ñu mënee def fi ay xeer yoo xam ne ni du mën a géej gi du mën a gën a continuer daal, bu ko defee day baax. Di ci woo tamit autorité Tëngéej ji tamit ñu jàpp ci. Waaw, parce que fii moom bu amee ay xeer comme xeer yu mag yi la ñu def fële, loolu daf ciy gën a baax quoi. Waaw, ñu ngi nuyu yëpp, di ziare ñëpp. Tey dañoo ñëwoon ci géej gi nii rek doon ci def reportage. Waa gis ngeen ndox mi day ñëw ba fii. Waaw, gis ngeen pont bi nii moom moo tax autorité yi luñ ci mën a jàpp daal ñu jàpp ci, parce que xool nga géej gi fi mu ne nii dafa fees, dafa fees carrément. Waaw, loolu leen ci mën a jàpp nag ngeen jàppale waa Tëngéej, parce que seen géej gi dafa fees del del del. Waaw, boo leen leen mënee jàppale, parce que géej gi mu ngi ñëw ba ci usine kii bi, usine Bata bi, mooy ancien usine Bata bi. Te boo xoolee dafa jege kii bi, armeer yi. Te na ñuy wax ne képp bépp autorité na jàppale waa Tëngéej ci côté géej gi. Xeer yi am na mais doyul. Waaw, ku ci mën a jàpp nag nga jàpp ci pour feesaay bi tamit mën a wàññeeku bu baax. Waaw, vraiment ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax nag.